Waaw, asalaamaaleykum gars yi. Mor naka mu si loo nekk, naka yitte yi, ça va? Ok, liggéey baa ngi dem bu baax a baax a baax, macha Allah, macha Allah, parce que objectif bi mu ngi bëgg a atteindre quoi, parce que lii lañ waxoon depuis le début niñ on fait tout pour ñu yàq seen der waa Pastef, ñu def lépp bu yàq seen der. Maa ngi déglu fan yi quoi, benn animateur bu nekk 2STV muy naan pa waa Pastef ñooy saaga. Effectivement, da ngeen war a des ci logique boobu, na ngeen di saaga, ku wax ngeen saaga, ngeen filtré leen mafia kàcc kàcc bi, ku wax ngeen saaga sa. Xam nga objectif bi ñaar la, depuis le début wax nañ leen ko, depuis le objectif bi ñaar la: saaga leen kilifa diine yi au nom de Pastef, dañoo xam ne waa Pastef ñoo leen saaga, saaga leen journaliste yi. Bu ko defee bu ñu amee bu ñu yàqee, bu journaliste yi yàq seen der benn, dina wàcc seen crédibilité. Kilifa diine, bu ñuy saaga kilifa diine, dina wàccee seen crédibilité. Da nga leen di da saaga fu mu gën a ñaawee, da nga leen di saaga. Voilà, waxal gars yi, ñoom Morlaay, ñoom Basirou, gars yi nañ jàpp seen groupe yi, nañ animé. Waaw, surtout Mamadou Kane moom, ñoom seen groupe bi moom affaire yi daal tàngul foofu, na tàng, na gën a metti, na saaga yi gën a tar, parce que bu ñu deful loolu, élection bi di ñëw, Yewwi Askan Wi dinañu gañe. Te ñi bu ñu gañee, man maa leen wax lii, bu ñu gañee présidentielle bi, jarul Macky Sall tudd ko. Te bu ñu ba passé Ousmane Sonko bu toogee fi, ñun ñëpp prison lañ jëm. Ablaye lu mu wax gars yi, loolu moo fi am, lu leer laa la wax. Fii am kii Ousmane Sonko mii du ñu baal de, parce que luñ ko def dafa kii. Affaire Adji Sarr bi moom, luñ ko munti def, Adji Sarr bi, affaire Adji Sarr bi moo gën a métti lu ko loo xalaat. Kon nag na metti, na metti, saaga yi na gën a tar. Voilà, sol leen yére Pastef, wax leen tur Pastef, xam nga ngeen bokk bokkul Pastef ni Pastef ngeen bokk. Comme ñoom ñu ne mënuñu contrôler seen militants yi, saaga leen nit ñi. Bu ngeen saagee nit ñi, bu ko defee buñ kii ñu ne waa Pastef la, ñun dañ ciy seet wecc. Bu pare ñun dañuy arpenter plateau yi di gën a yàq seen dara. Ok, kontaan naa ci yéen de, parce que objectif bi baa ngi bëgg atteindre.
Man samay information kan moo koy génne?